Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin alhaadi al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi dawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki taalibe yi, noo ngi sant sunu boroom subhanahu wa taala, di julli ci yonent bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, di yëkkati sunuy nuyoo ak sunuy ziyaare yi gën a tedd, di ko teg ci loxob kilifa jataay bi, di sunu kilifa ñun ñëpp, muy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom sëriñ Chouaib, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi, wéral ko, sàmm ko, moom njabootu sëriñ Touba gépp. Ñuy nuyu ñëpp, waaye di beral ab nuyoo kuréel gi nga xam ne mooy daairatu Qurratul Ayni, di taxawu liggéey yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy waajale màggal Tuuba. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel, di ndokkeel mboolem jullit yi, rawatina njabootu Sëriñ Tuuba gi, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne bis biñ ciy séentu bis bu am solo la, bis bu ñu fonk la, bis boo xam ne bis bu mat a séentu, muy màggalu Tuuba. Di dellu di rafetlu liggéey bi nga xam ne moom la daayira bi def, nga xam ne moom ni tur wi tudd rek, Qurratu Ayni boobu mu tudd, moom la ñuy wax ne sedd na xol, ndax Qurratul Ayni lépp loo xam ne day seral xolub jullit man na mënees na koo tuddee Qurratul Ayni. Ñu ci am lu ñu neex lool, di ko defaloo, di ko dalale suñu xel, di ko dalale xelu mboolem ñi nga xam ne am nañ fiiraange ci seen diine, di ko dalale xel mboolem ñi nga xam ne ñi ngi am ay tiit ak ay jaaxle ci lislaam ji nga xam ne am nañu sol mbubbam di ci def naka sudul noona, bañ ci joxoñ lislaam ngir mbubbam lañ sol di ko def. Ñuy dalal xel ñépp ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne 100 at yu nekk dana am ku sunu boroom yabal, wala boog ñu sunu boroom yabal, ndax am na boroom xam ne wax ne man mën naa tekki mbooloo, dana am ñu sunu boroom yabal ñoo xam ne dañuy ñëw yeesalaat diine. Te ñun amuñu dara lu ñu sikk sàkk ci ne ci 100 at yi ñu weesu ak lenn ci 100 at yi ca gannaaw, kooku doon yeesal diine du kenn ku dul Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaye gannaaw man mën naa doon ñu bari, ñu jàpp ne kiy yeesal diine bu fi jógee dana fi bàyyi ñoo xam ne ñooy wéyale yeesal diine ga waxtu woo xamee ne diine nar naa ràpp, déggin ya nar naa soppeeku. Moo taxoon sëriñ bu mag bi doon wax duriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu, muy njaboot boo xam ne ginnaawam bu ñëwee dañuy wéyal di yeesal yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye baatub tajtahidu dañu am kenn ci kilifa yoon wi ñu koy wax Cheikh Mamour Mourtada, mu am benn seetlu bu mu ci def boo xam ne xëy na ñu bari seetlu nañ ko, waaye ci moom laa déggee mu ne nañ ci taxaw seetlu, muy baatu tajtahidu. Nee na tajtahidu baatu mën nañ cee génne baatu ijtihaad bi nga xam ne ci lislaam mooy méngale ak maanaam àtte boo xam ne xëy na ab yax bu wér dikku ci, boroom xam-xam mën naa def ijtihaad. Mu ne ñun nañ ko déggee ne sëriñ bi jox nañu ndigal ci ñun njaboot gi nga xam ne ñoo fi nekk di bayaat tool bi, kenn ku nekk na nga gisee ne noonu Loolu la jamono laaj, wala nit wala boog loolu la, maanaam yoon wa nga tànn di ca yeesal diine, di ci liggéeyal sëriñ bi, maanaam ma ijtihaad bi ngay def mooy méngale kook jamono, mooy méngale kook jamono. Maanaam lii ñuy def nii ci loolu la bokk. Baatu tëjtaxidu mooy xool ne jamono kat laaj na soppi aw doxalin ci nit ñi jàngale, soppi aw ndax yeesal diine ji mooy jàngalewaat diine ni ko sëriñ bi defe woon, taalifaat téere yi, yar nit ñi ba nga xam ne diine day delluwaat amaat wàccuwaayam. Kon mën nañu wax ne qurratul ayni boobu te sunu borom wax ci alxuraan itam, walladina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata a'yunin, boo ko dëppaleeg zurriyatan tayyiba day daal di mel ne li sëriñ bi bëggoon mi ngi am, te daayira bi ci kuréel googu la bokk. Tey nag ñu dalaloon kenn koo xam ne boroom xam-xam la, mën nañ koo wooyee professeur Sëriñ Xasan Mbuub, muy koo xam ne xëy na ñu bari bu ñu ko gisee danañ ko xàmmee, te liñ ko xàmmee lépp mooy ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci xam-xam ak ci gëstu. Mu bokk ci kuréel googu nga xam ne li ñu doon wax léegi mooy zuriyatan tayyibatan da ciy bokk, muy daayiratu Hizbut Tarqiyyah, nga xam ne bokk nañ ñi rafetal ak di taaral liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Mu doon koo xam ne ci daara jooju la génne, fa la jànge, fa la tàmbaleen jàngam, ba mu noppee itam foofa la nekk di fa jàngalewaat xam-xam. Boobu ba fi may wax ak yow nii ci waar woowu la nekk di jàngale xam-xam. Daanaka lu ko tàmbalee ci atum 1993 ba léegi foofu lay yëngu ci di jàngale ak di gëstu, di gëstu ci lislaam ak di ci taalif ay téere. Taalif na ci ay téere lu xaw a takku, am na ci yoo xam ne jot nañ koo génne, war naa toll ci 10 ak lu topp yoo xam ne édité nañ ko ba ku ko soxla man nga ko am. Te loolu lépp génnul lislaam, waaye rawatina nag am na ci téere boo xam ne man na ko joxee lu mel ne misaal, muy téere bi mu tuddee jaar-jaaru Sëriñ Tuubaa, nga xam ne amoon na ndigal ci Cheikh Saliou Mbacké, te mu def ko ci anglais la ko def, ndax liñ jublu rek mooy défendre déggin yi nga xam ne am na ay déggin yu jaarul yoon la te am ñu ko am ci Sëriñ Tuubaa wala ci aw yoonam. Moo tax mu defoon ko ci langue woo xam ne dana yaatu ba mën a daj fépp. Ginnaaw bi Sëriñ Saliou, ginnaaw bi defaat nañ ko ci français, waaye mu am ndigalu Sëriñ Saliou nag ci ñu def ko ci luxatul arabiyya ndax mu mën a matal fépp. Loolu lépp ci difaa an cheikhina Ahmad al Xadim wa manhajihi ci la ko def. Am na yeneen gëstu yoo xam ne gëstu yu xóot lay doon, yoo xam ne itam dana koy def, nga xam ne ci université yi ci àdduna bi, rawatina Amérique, foofa la ëpp lu mu koy defee. Waaye du tere nag am na ay université yu bari yoo xam ne day jëflante ak ñoom ci di leen defal ay waxtaan ak ay gëstu yoo xam ne da koy gëstu bu noppee gaaral leen ko. Mu yëngutu ci wàllu communication ak wàllu saytu, muy wàllu management. Am na sax société boppam boo xam ne mi ngi tudd Show Me, boobu ci wàllu idaara ak ittisalaat ci la yëngatu. Am na itam lu ñuy tuddee maanaam télé école, muy lu am solo ci li ñu doon wax ba léegi ci bu ñuy yeesal diine, ñuy xool anam yi nga xam ne xam-xam egg na fa, muy ay télévision yoo xam ne jàngale rek moo ko tax a jóg. Am na it ay téere yoo xam ne daf koy taalif ngir ndaw ñi, muy téere yoo xam ne day ànd ak ay nataal, te li ko tax a jóg mooy jàngal ndaw ñi sëriñ bi ak ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yar defar leen. Moo tax téere boobu, téere yooyu ñu ngi ko tuddee Maam Bamba. Xam naa ngir bañ a guddal ak waxtu wi, dañoo tànnoon tomb boo xam ne tomb bu am solo la, yaakaaruma ne tomb sax dana ko ëpp, dana ko gën a am solo, moo di al abdul xadim al batal al watani. Loolu muy tomb bi nga xam ne moom la sëñ Asan nara waxtaan ak ñun. Al abdu al xadim mooy jaamu yàlla ba, liggéeykatub yonente ba sallallahu alayhi wa sallam, Waaye ki nga xam ne itam bu réew yëpp yëkkatee seen loxob jàmbaar wax ne kii mooy ki nga xam ne bu dul woon ak moom mu ñaaw, su boobaa Sénégal itam mën a yëkkati, mën a junj Cheikh Ahmadou Bamba wax ne kii mooy sunu jàmbaar ji nga xam ne bu dul woon ak moom dara du baax. Muy tomb bu am solo boo xam ne buñ ko dégloo insha allahu danañ ci jariñu. Ndax lan moo tax buñ ne al abdu, te ñun ñëpp ñuy ay jaam, waaye buñ ne al abdu kenn rek sañ a jóg, ñëpp xam ne moom la ñu waxal, mooy li mu def ci ibaada moom Sëriñ Tuubaa, nga xam ne nokkeem yépp, xarakaatam yépp, sakanaatam yépp da ko def ci jaamu Yàlla, ba tax buñ ne al abdu am na fu muy waxele boppam di wax ne al maaruf inda al malai al ala bil abdil xadim. Ca malawul ala sax buñ ne al abdul xadim, kenn rek la moom la xel yi dem, muy maanaam Sëriñ Tuubaa. Bo dem naa ci benn moteur de recherche boo xam ne Google, soo bindee xaadimu rasul mën nañ laa andil yeneen i maalumaat yoo xam ne doo ko soxla. Mën nañ laa andil ku mel ne Anas ibnu Malik, ndax liggéeyal na yonent bi 10 at. Mën nañ laa andil yeneen i ma information yoo xam ne day wax ci ñiy liggéey ci kër yi boo bindee xaadimu rasul. Waaye soo bindee alxadim, safaxaat yi njëkk a ñëw yépp dañ lay andil Serigne Touba ak lu aju ci moom. Loolu day gën a firndeelaat ne bu ñu nee al abdul xadim, jaam ñi bari nañ, waaye bu ñu nee al abdu kenn mooy sañ a wuyu. Bu ñu nee al xadim itam, te mooy li Serigne Touba liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax bu sunu borom ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman, loolu mooy bokk na ci liggéey bi gën a ëpp solo. Sunu borom dafa wax ne man Yàlla maag samay malaaka. Su ma jëlee ci tafsiru Sëriñ Fàllu, dafa wax ne man Yàlla maag malaaka yi dañuy liggéeyal yonent bi. Kon yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla.
Mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Muhammad maramiya inda Allahi ahwihi sarmada bijaahi allazi alaahu ani muhammada xusuni an al aadaai wannaari walbala thanaayi ala man zaxzaxa dayra ahmada midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu saaya xummada matema ahud lil madxi wa shukri xaadiman yajud bil muna wal awdu ma zaala ahmada duaa yastajib bil mustafa rabbi sarmada wa minni taqabbal rabbi mas'aya waxmada subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina walhamdu lillahi rabbil alamin. Barke Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu sunu mbokki taalibe yi ñu fi fekk ak sunu kilifa yi ñu fi fekk, di jiital ci nuyu bi Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke mi nga xam ne moo fi Serigne Touba, di nuyu itam kii kilifa gox bi ñu nekk, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacke, te di ci jaarale di siyaare waale sama sëriñ, sama wasila, ak Cheikh Fallou Mbacke moom Sëriñ Souhaïbou. Ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoo organisé jataay bi tey, muy jataayu xam-xam boo xam ne ñaareelu yoon a ngi nii ma di ci teew. Ma di ko sant sunu borom nag fii bi mu nu dimbale ba ñu mën cee sax di ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Di sant daayira bi nga xam ne ñoo organisé conférence bi nga xam ne tey mën naa wax ne conférence universitaire la. Tey sant ci ubbi bi nga xam ne sëriñ bi def na ko sànq, moo xam ne ubbi na joxe tomb yi. Thème bi nga xam ne nag moom la ñu indi tey, mëneesoon na koo jël ci ab université di ko fa waxtaane ak i kàngam ak i boromi xam-xam, te jaare ko ci yoon woo xam ne soo ca noppee nit ki ak fu mu mën a bàyyi ko ak xam-xam bu mu mën a am dana la ko nangul. Moo tax ma jàpp ne thème bu dëppoo la ak université du Magal.
Thème bi nag niñ ko présenté, maanaam du question waaye affirmation la. Loolu moo tax mu jafe. Maanaam du question moo di laajuñu ndax sëriñ bi mooy jàmbaar bu mag bi nga xam ne moom la Sénégal war a ndamoo, laajuñu ko, dañoo wax ne moom la. Loolu nag foo ko gisee ci intitulé thématique dans une approche universitaire dafay jafe, ndax la nga nangul sa bopp yow, sunu boroom nangul la ko, wóorul la ne keneen nangu na ko, te sa liggéey mooy nga fexe ba mu nangu. Waaw, loolu nag bu fekkente ne ñun suñu biir la, ñun kenn du ci soññ kenn, ndax xol yi nangu nañ ba noppi. Waaye nag liggéey bii ñuy liggéeyal sëriñ bi toll na ci foo xam ne bokk na ci sartu jihaad yi ñu fexe ba li ñuy yëg di ko dund, ñeneen yëg ko di ko dund ba mën caa jariñ. Ndax loolu moom yaakaar naa ne sëriñ bee ko njëkk def. Ndax Sëriñ Abdoulaye Mbacke dafa wax ne sëriñ bu mag bi bi muy liggéeyal Yàlla sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne daani ila madxi nabi xubbu zaatihi, teg ci ne daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi. Nee na bi muy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara lu mënta ñàkk ba tax mu di ko liggéeyal amut, bëgg jëmm ji moo ko waral. Te loolu nag foo ko gisee mooy kon li tax sëriñ bi tegoo ay nattu ak i fitna, topp àddina bi ci ak wéet, tumurànke dal ko ak lu nu ak yeneen yeneen, la tax mu def ko nekkutoon mbooloo mu ndaw mi nekkoon ci wetam, waaye luy tax ñépp mën a jariñu, loolu mooy li ko waral. Loolu nag liggéey bi nga xam ne fi lañ toll moo di fexe ba ni sëriñ bi fexe ba nit ñi mën a dimbandiku, ñu nit ñu fexe ba nit ñi mën a dimbandiku ci liggéeyal sëriñ bi. Loolu nag lu mel nii da caa bokk. Te li tax yu mel ni man ma di ci sawar moo di ne yenn saay nga dem jàngale ji ci benn université bu nekk bitim réew, waaye da ngay gis ne tubaab yi ñaw nañ ñaw boo xam ne soo leen waxut lu leer mënoo fexe ba li nga bëgg ñu dégg ñu dëgg. Te ñun chance bi nu am mooy ñeneen ñiy gëstu ci yeneen i téere ak yeneen i xam-xam dañuy lijjanti ak jéem a làmb ba daj mbir ngir di ko leeral, waaye danañ ko layal noo xam ne ni muy leeree kenn du ko sañ a bañ. Ñun nag ndimbal li nu am te mu yombulu dafa des beneen liggéey, mooy liggéeyu gëstu. Ñun li nu am te mu yombulu moo di sëriñ bi yi ñuy wax, kenn waxut ne il y a 300 ans, kenn waxut ne maanaam danga naan sëriñ bii may wax day 2007 bii dama daan xëy di ziyaare ji doomam, mu leer la ne kon du lu ñu inventé. Kon li des dëgg mooy li fi sëriñ bi def moom, fi mu jaar teg fa taalibe yi ci inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan xadiman wal muhayminu shahidu, ñu sax ci loolu mooy jéem a gëstu tey wax lu leer te bañ a sos dara nag, ndax lislaam moom luñ ciy sos ak a fabriqué amu ci. Yoon wii ñu nekk luñ ciy sos ak a fabriqué am, waaye nag ijtihaad nag moom ak tafahum dafa jaar, mooy nag gëstu ba la ngay wax nga bañ ci ameel sëriñ bi àq, bañ ci ameel yoon wi àq, bañ ci ameel Yàlla suñu borom àq. Loolu moo waral kon yu mel nii baax na ci, ndax mooy tax bu ñu xaaloo ci suñu biir ba noppi ñu wax ci loo xam ne scientifiquement parlant lu ñëpp mën a nangu la. Léegi nag dañoo wax ne sëriñ bi moom lañu mooy jàmbaar bi nga xam ne, jàmbaar ji nga xam ne Sénégal moom rek la war a tiitaroo. Man nag ni ñu intitulé thème bi laa bëggoon boolendoo ñaari mbir. Bu fekkoon dañoo nekk ca université ba étudiants yi nañ leen koy jàngalee, jàpp ma ne sori na ak boo demoon tey jii Xelkom wala Ndoka wala nangam nañ leen koy jàngale, ndax université du bâtiment ba, waaye la na ca biir moo tax ñu naan université. Donc pour man Xelkom université la.
Ndax moo jiitu sax. Dafa di la ñu wutale mooy université bii day defar biir ak biti. Université bii ñuy nekk nag ñun di jàngale yëfi kayit la. Waaye nag war nga looy wax nga fexe ba ñëpp dugg ci. Léegi dañoo wax al abdu al xadim. Xam nga tëbuñu wax ne Sëriñ Tuba al batru al watin, dañoo ne al abdu al xadim. Loolu attribut la, waaye attribut la boo xam ne dafay jël valeur de statut. Loolu nag li ñu koy leeralee moo di waxuñu ne sëriñ bu mag bi nga xam ne mooy jàmbaar ji ñépp war a nangu. Dañ ne jaam bi nga xam ne mooy aji liggéeykat bi nga xam ne mooy jàmbaar ji nga xam ne xol yépp war na si ko nangu te di ko tiitaroo. Kon wane na ne kan la ñuy wax. Ki ñuy wax dafa wax ne mbooleem xeetu tur yi am bi ko ci gënal mooy Abdullahi wa xadimu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Tur nag li Sëñ Abdoulaye Mbacke wax nee na tur woo gis jëmm lay woo, tur woo gis jëmm lay woo. Kon jëmm ju tax mu wuyoo tur woowu moo di da koo jëf ci ak ci jaamu yàlla, da koo jëf ci liggéey. Lan la def nag ba waral ñu ne kon moom mooy jàmbaar? Loolu nag dama ci bëggoon indi benn traité étymologique, maanaam dikk ci tey jii boo jëloon téere yi kan lañ lay wax ne mooy jàmbaar wala lan moo tax ñu naan jàmbaar. Téere yi dañu lay wax ne la li ñu tuddee héros mooy koo xam ne day dëkk sàngam danaan man daal diw mii laa jàpp ne suñ ko tuddee rek yóbbaale nañu ñun ñëpp ci njàmbaaram. Ñaara am benn ba ngir nit ñi am royukaay dañuy daal di def ay légende koo xam ne amut sax waaye dañ ko bind. Lu mel ni tey jii boo jëloon tradition grecque da nga gis da nga dégg ku ñuy wax Hercule. Dañ naan moom ku bari woon doole la joo xam ne da daan jël ay oto di ko yëkkati moom dong. Na ñu ci bari dañ koy xalaat rek bind ko ngir seen dëkk ñu jox leen cawarte. Loolu personnage dañ koy tuddee. Bokkut ak ki nga xam ne nag physiquement dafa exister, nit la moom, ñoo xam ne moom dafa am lu ñuy roy ci njàmbaaram, naw ko ci moom ba tax ñu ne kii daal danañu yóbbaale ci ak njàmbaaram. Léegi nag li ëpp ci loolu liñ naan kii jàmbaar la, dafa am lu mu def loo xam ne benn jëmmi boppam tax koo jóg, ñaar ngorog boppam tax koo jóg, ñett mucc tax koo jóg. Ñu ne moom de ba mu ko defee jaral na ko nangam ba tax lam ca def njàmbaar googa ñu ngi koy wéyal di ko nettali. Man nag thème bi dama ko bëgg a tënk ci ñetti xeetu jàmbaar yoo xam ne Sëñ Abdou Lahad Mbacké ko wax. Su ko defee danañ ko jël comparé ko ak li ñu tuddee jàmbaar ci fi ñu toll ba ñu nekk ci thème bi. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa wax ne ma di leen fàttali suñu jàmbaar ja nga xam ne jikkoy gaynde la yoroon, yoo xam ne wéet musu koo tere xeex benn yoon. Jikkoy gaynde la yoroon joo xam ne wéet musu koo tere xeex benn yoon. Ñu jàpp tomb boobu. Mu wax ne ma di leen fàttali suñu jàmbaar ja nga xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem la doon doxee ba génn àddina. Ku dem ma dem, ku demul ma dem la doon doxee ba génn àddina. Mu ne ma di leen fàttali suñu jàmbaar ja nga xam ne xanitu bil waahidil qahaari an zumarin wa kaana li wa nafa faqri wa balwaaya. Ba mu koy wax na kenn ku mu dëkkal wala ku bokk ak moom xalaat newu fa. Ma ne kooku mooy jàmbaar muy Seexul Xadim. Li tax mu doon ko nag dañuy def analyse comparative. Mbooleem fi ñu toll ci àddina bi, àddina bépp ba mu daj, mbooleem fi ñu toll. Boo jëlee Nelson Mandela, nga jël Gandhi, nga jël Shakespeare, kooku wàllu littérature la, nga jël Napoléon, ku mën di doon rek da ngay seet lan la def ba waral ñu tuddee ko jàmbaar. Nga ñëw nag Sénégal itam, ku ñu tuddee ne yaay jàmbaaru réew mi, lan nga def ba ñu tuddee la jàmbaar? Su ko defee soo xamee nag lan mooy jàmbaar, da nga tax da nga mën a nattale ci lu dul rek nga teg ko ci xaal ne sëriñ bi la, waaye da nga ko waxee noo xam ne ba ilaa yow mi dindi kenn du ko mën a dindi. Ci xeetu njàmbaar dañ lay wax ne la dana am koo xam ne ak njàmbaaram la muy rëy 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 Soo ko tegee ci wet gi li mu lor ci doomu aadama dana tax ñu tuddee ko anti héros. Héros mooy jàmbaar, jàmbaar wu ñu safaanoo mooy anti héros. Koo xam ne fexe nga ba mucculoo ay nit, waaye rey nga ci 15 mbaa 100 mbaa ay junni, kooku moom sax njàmbaar moom dañ koy wëlbu, dañuy wax ne njàmbaar gu ñu safaane la. Muy lu wala nañ fexe ba nangul diw njàmbaaram wala diwoo ko doon ki ko doon dëgg, soxlawul mu di ko wane woo, xol yépp koy nangul. Waaw, xol yi dañ ko koy nangul ndax sunu borom da koy nootal xol yi. Dama wax ne zimaamu wara xasri la da daay fii yadi wa maa rumtuhu min malikin xaada bil amin. Sunu borom nee na da koo jox nosuk mbindeef ba lu mu sàkku rek, lu mu bëgg rek, sunu borom defal ko. Léegi nag ana lu mu def moom sëriñ bi, wala bokk yenn ci yi mu def ba tax xol yépp fi ne boo demoon gis nasaraan ba gën a weddi Yàlla, ba gën a weddi Yàlla, dañ ñu loolu saa su ne moom la ñuy jànkoonteel ca université yaak yooyu, ka gën a weddi Yàlla boo inventé wul dara, bul sos dara, wax ko rek Seexul Xadim la mu def, da ngay noppi rek, da ngay noppi rek gis ne xolam nangu na ko. Ndax xol dafa bokk ci yëfi Yàlla sunu borom. Waaw, bokk maanaam bokkut ak li nga xam ne da nga koy gëstu ci këyit yi rek wala ñu nettali la. Xol moom yëfi Yàlla la. La cay dugg nag su dee yëfi Yàlla kenn mënu koo tere dugg, kenn mënu koo tere dugg. Kon nag bu ñu ne al Abdu al xadim, loolu ñun daf ñuy interpeller, maanaam ab jàjji la ci ñun. Moo di kii ñu naan mooy jàmbaar bi ñëpp nangul te réew mi war ko mën a nangul, moom dafa daal di bàyyi tur wi, dafa daal di bàyyi cër ya, laxasaayu moom. Moo tax bi ma gisee man thème bi gis ngeen def al Abdu al xadim, laa ne bii thème moom thème universitaire la. Ndax buñ ne woon rek Sëriñ Tuubaa rek nga jàpp ne turu jenn waaye la ñuy wax joo xam ne mooy, waaye dañuy wax al Abdu jaamub Yàlla ba, moo di dafa tàgg, dafa laxasaayu, takk laxas, teg boppam lu man ak lu mënut ci jaamu Yàlla ba kenn du ko nattable. Alxadim nag mu laxasaayu nag nekk liggéeykat. Kon kooku moom njëkk ngay wax jàmbaar rek mooy dafa, waaye soxla woon nag mu naan man mii ku jub laa. Waaye nag bu dox bu jëfee ñu xam ne kii ku jub la. Sëriñ bi nag moom al Abdu al xadim la revendiqué. Moom li Sëñ Blaat Mbàkke wax ne dafa daal di wax ne mayeetuma kenn mu di ma waxati Ahmadou Bamba, bis ni tey nañ may wax Abdullahi wa xadim rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ndax loolu la ko Yàlla sant, xadim rasul. Léegi nag bam bañ ko sante nag lu mu dajut, lu mu dajut, te la mu daj ana lu ko tax a daj, ana lu ko tax a daj. Bu dee jëmmi boppam sunu borom da koo far ca wetam, maanaam da koo jël teg ko ca wetam, def ci moom lu mu deful ca kenn, njëkk kenn di xam. Bu wutoon cër doy na ko, bu doon cër rek doy na ko, bu doon daraja, bu doon daraja li ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ko ci jàkkay Daaru Xudus, nii ko Sëñ Abdu Lahat Mbàkke waxee, da ko wax ne ko damaa ñëw tey ngir def la ngay xutbu zaman, damaa ñëw ngir def la ngay xutbu zaman, maanaam luy tukkee fa Yàlla rek yaay lantinoor bi, lu jëm fa Yàlla it yaay lantinoor bi. Butéel bi moom buñ ko tegee nii, ndox mu bëgg a dem ca butéel ba faaw nga jaar ca lantinoor, boo fa jaarul rek yaa ngi ci ñàll ba. Ñu ne tey nag yow lañ bëgg a def ngay xutbu zaman. Mu ne ko man dey loolu lu neex la, lu rafet la, waaye sama gis jël na ko. Xam nga kenn mësu koo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn mësu koo wax, sama gis jël na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko luy sa, mu ne ko sama bëgg-bëgg tey daal mooy mbooloo mi ànd ak yow ma bokk ci, tey ñooy waa ahlu Badr. Waaw, léegi bu fekkoon cër la ak daraja, kon lu muy wuti ji? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko, waxi Sëñ Abdu Lahat Mbàkke lay wax de, kon du samay wax, ñeme naa ko nag.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ko lii day ku ma ko masaan defal da nga am 40 at, yow nag dese na la 3 weer, waaye dama laa bëgg a tëbal 3 weer yi bis ni tey def la ngay xutba sama. Waaw, kon li tax ñu bëgg ko tëbal, xam nga classe sax boo ca nekkee war a dem seconde, ñu ne la da ngay def bac, moo di ña nga nekkal ci seconde doo seen morom, te sa niveau it weesu na bac, kon nag doo jaaduwul nga ne fi. Loolu lañ ko defal, mooy ni wax tawaytu tariqal qawmi waxtam tidaahi. Bañ ko defalee loolu ba noppi itam mu rafetlu ko, waaye teewul rek sëriñ bi xam, parce que li tax may wax loolu mooy dafa bokk ci charte njàmbaar lu ñu tuddee courage. Parce que loolu ñëwuma sax ci yëfi baatin yi, man yëfi yi ñuy wax laa wax, nga xam ne foo dem ci monde bi mën koo wax. Baatin bi moom soxlawut a leeral ndax moom borom doy na ci. Courage mooy ñu ne la àddina kat lañ baaxoo xam ay yonent, ñii ña nga daan jógee Arabie Saoudite, ñii ña nga daan jóge nangam, ñii ña nga daan jóge nangam, ñu jekk rek gis waa ju nekk Afrique sowu jant di nit ku ñuul, yonent bi saa sam naa la xutbu zaman, nga naa ko baax na jërëjëf, waaye lee laa bëgg. Loolu il faut avoir du courage pour le faire. Da ngay doon ku koo xamante ne da ngay nekk dong daara pire pour mën ko def, nga xam ne Yàlla rek moom ngay jublu. Nee na yonent bi saa sam ne ko loolu day lu jafe la, ndax ña ko doon de dañoo tuuroon deret, te tuur deret moom wéy na, deesatu ko santaane, te lenn luy tax nga mën koo def dana doon lu jafe loo xam ne dees ko yenn nit te du ko bokk kenn, te da koy rafetal ba mu jeex mu door ko mën a am. Looloo jur màggal gi. Mu ne ko man daal damaa xamul li nga may yen lan lay doon, roox gi it sàkkuma ko bay xam lu mu àttan ak lu mu àttanut, waaye li ma mën a waat daal mooy kooku mooy détermination et engagement. Loolu moom amul dañ laa jàppale, amul dañ laa dimbale. Li ma mën a waat daal mooy ak lu ñu ma mën a yen, bu ko roox gi àttanee sama jom dékku na ko. Donc kooku question d'engagement personnel mooy man maa engagé wu ak sama jom, mais pas pour sama jëmmi bopp, mais pour mbooloo mi. Ah, léegi nag il faut que nga tegaat charte bi, nga xool kan moo dugg ci loolu. Xam nga démarche scientifique moom loolu la, soxlawul ngay forcer nit ki, waaye boo tegee charte yii, yow ku dugg ci charte yi nangul ko. Waaye léegi nag kan moo dugg gum ci charte yi ma wax? Bii charte moom gisaguma ko ci dugg. Léegi nag bi ñu ko nangulee ba noppi nag, ñu ne ko nag léegi nag génn dëkk bi, ndax bii dëkk aareesal na la ko ba aw ay du fi tàbbi. Moo tax Tuubaa moom lu xel gàtt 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 fii kenn waru fee jaaxle. Fi li sëñ bi bëgg moo fii am. Ku bëgg leneen ay wi sa bopp lay dal, te bu fay dal du la ko dale fii, feneen la la koy dale. Loolu moom yëfi sëñ bi la. Une protection divine, elle émane de la lumière céleste. Maanaam Yàlla, kaaraangeeg Yàlla ca leerug Yàlla lay bàyyi ko. Ñu ne ko nag génnal dëkk bi. Gis nga sëñ bi bàyyi fi dëkkam, bàyyi fi dëkkam. Mooy la wax ne xusuuri xallat wal ahlu anni tafarraqat li madhi allazi anhu lmadihu qashir. Mu bàyyi fi dëkkam, bàyyi ko Yàlla sunu borom, dem di tegoo pas pour moom mais pour ñëpp, ci lu dul mu soxla woo daraja, ci lu dul mu soxla woo cër, ci lu dul mu soxla woo tur, mais di tegoo natt. Ñu ne ko mën nañ laa dimbali. Yonent bi salaa salaam ma ko wax. Sëñ bi nee na sëñ Abdoulaye Mbacke ca Jeewal la ko Yàlla booleeg ahlu Badr, mësta teqali ko ñoom. Léegi pourquoi mu continuer? Yow nee nga ci ñii laa bëgg a bokk, nga ne bëreet, ñu ne bon léegi boole nañ la ak ñoom, nga ne maa ngi wéy. Kon kay am na leneen lu romb rek ñu ne bokk nga ci. Ba tey jii démarche scientifique rek laa ne, maa loo xam ne daal ñëpp mën nañ ko nangu. Objectif bi lii la, ñu ne la léegi objectif lii nga bëggoon def, ñu ne la waaw, ñu ne bon jox nañ la ko, nga ne jërëjëf, waaye maa ngi continuer. Loolu ba tey mooy kon sa jëmmi bopp taxut, maa ngi continuer ngir nit ñi jariñu. Ñu ne bon d'accord, lay tax nit ñi jariñu nag nangul nañ la ko, waaye na la wóor ne coono rek lay doon, nattu, fitna, tiis.
Amul lu neex nga ne d'accord na. Gisoo ko fi kenn ku ñu naan jàmbaar ci àddina bi koo xam ne bi ñu la tegalee mbir yi leer avant ngay dem leeral nañ la ne ba keroog ngay jeexal bis bu nekk fitna tiis nattu la, yow dong la, doo ànd ak kenn. Amagut. Koo gis rek dangaa gis mu coowa coowa coow ba coow li bari, mu ne gaa ñi ñëw leen ñu ànd dem. Ca gaañoo ñu di ñëw nag xam na ne ñu bari danañ faatu, moom it ak desam leeru ko. Muy dem nag ba Yàlla dogal rek mu am poros am fu mu génne rek ñu ne jàmbaara ngoog. Waaye nag boo tegee charte yi ma wax, lor na ñii, tooñ na ñii, weddi na Yàlla, bàyyi na yoon wi, jëmmi bopp mu ko taxoon jóg, daraja nangam, bàyyi na yoon wi, kooku mënut a nekk jàmbaar. Kon Sénégal moom amul jàmbaar moom boo weesoo sëñ bi mag bi. Ñépp nag yeneen jàmbaar dañoo tàbbi ci biir njàmbaaru sëriñ bi. Mooy li ma wax ne pénc yim defar ba sampi fay jàmbaar te kenn du leen, kenn ñëpp nangul leen seenum njàmbaar. Su xel nangoo loolu war a mën a nangoo ne ka samp jàmbaar yii mooy jàmbaari jàmbaar yi. Waaye léegi nag nan la ko sampe? Bil ulumi wa bit tuqa, abdan xadiman, mooy Abdul alxadim, abdan xadiman. Waaye gis nga la mu jël seere, wal muhayminu shahid, soxlawul kenn di ko seereel njàmbaaram, moom Yàlla doy na ko. Loolu mooy nag def dëgg ngir Yàlla, lu jafe ngoog nag. Ba ci micro yii ñu yor, li tax ragal ko baax mooy seytaane ci la gën a gaaw. Ndax boo ne bisimilaay ba gaa yi fetasu nga jàppal ne yaay jàmbaar te doono ca dara. Te nag roy yooyu ñu roy moo war a tax ñu toll jamono joo xam ne ñun ci suñu bopp ñoo war a ta nangooti ñu duñu gëlëmal ci diw jàmbaar la xew yi buñ defee xew ñoo ñëw taggal la say maam, yëfi caaxaan la rek. Ki ñuy tagg ak kiy tagga yem rek, boo ko nangu rek yéen a yem. Kenn daal mooy ki nga xam ne dafa fàtte boppam, jaayi boppam, yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Sëriñ Tuubaa. Te moom doyoon na nag, moom doyoon na moom ñu jox ko cër bi, moom doyoon na, waaye dafa jaay boppam, fàtte boppam, yem ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li tax maam Cheikh Ibrahima Fall am bunt boobu, moom nag dafa xam ne kii bu dimbalewul gaa yi du ñu xam kii, mu jaay boppam, fàtte boppam, yem ci sëñ bu mag bi ngir jàngale yoon wi tax ñu jariñu ci jàmbaar. Kon su ma jëlee kàddu sëñ Abdoulaye Mbacke jamu wax ne ma di leen fàttali sunu jàmbaar ja nga xam ne jikkoy gaynde la yoroon joo xamante ne wéet musu koo tere xeex benn bis, wéet musu koo tere xeex benn bis. Mooy boo bëggee nekk jàmbaar wala bu ñu lay dee nangul jàmbaar, mais du caageen ne da ngay am ndimbal ak ñu la jàppale ba nga génn ca ñu doon laa nangul jàmbaar. Ndax sëñ bi wax na ne Jeewal ba ko sëñ ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne dama laa boole waa ëllëg, dafa ne nañu ma seere, waaye nag suñ ma jàppalee ci dara bu ëllëgee rek ñu ne dañ maa jàppale. Nee na Yàlla rek la àndal, doy na ko seere. Donc charti wéet musu koo teree xeex benn yoon, charte la ci jàmbaar. Moo tax complexe nag, complexe ñun sénégalais africain, complexe yi ñuy dal moo di ne bala ngaa bëgg rek dangaa wax benn philosophe grec mbaa philosophe nangam. Te tey ji boo ne Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ñu jàpp ne da ngay wax te amut ku ko raw ci philosophie. Ba kàddu bu mu wax rek kàggu la, kàggu. Xam nga yéen wax ngeen thème bi, waaye ñetti tomb yi mu wax mooy thème bi. Suñu jàmbaar yi nga xam ne fitu ji koy gaynde la yoroon joo xam ne wéet mosu koo teree xeex benn bis. Kooka mooy le combat dans la dignité, mooy yow dong lay doon, doo gàddu fitnay nit ña yóbbuwaale ko ci sa combat. Néew doole wala wéet tamit du la xañ jëf-jëf. Mu teg ci ne ma di leen fàttali suñu jàmbaar ja nga xam ne ku dem ma dem, ku demul ma dem la doon doxe ba génn àddina. Ku dem ma dem, ku demul ma dem. Loola moo di wutoo àndandoo du lay jox pëstéef ngir nga dox. La mu waxoon rek, baayaatuhu fil barri taxta shajara wal barru tayyibun wa hawli barara. Baayaxtuhu fi lbahri taxta shajara wal bahru musbidun wa hawli fajara. Fee ay borom ay gaa yu baax rekk ma waroon, muy fii ci Sénégal. Ma jaayanteeg Yàlla, ñu bari lool, mbooloo mi topp ma. Ma dem fee ca àll ba, ay nit ñu safaano rek wër ma, waaye teewul rek damaa jaayanteeg Yàlla, wuutalewu ma ko. Kon léegi lan la def? Li mu def moo di dafa fekk jamono joo xam ne jamonoy cër la ak daraja ak tur. Ndax bu ñu jëlee waa Kayoor, jamono ba nga xamee ne nguur gi nasaraan yi jël nañ ko, tegi fa Lat Joor, teg fa keneen, bañ demee ba sës tey woolum tey ñaan Maam Mor Anta Sali mu ñëw dimbali leen, mi nga ci Minanul Baaqil Xadiim bu Sëñ Basiru. Ba muy ñëw ngir dimbali leen, woo gi du pour ñëw nekkal ci wetu Lat Joor, nekkutoon loolu, c'était beaucoup plus profond que ça. C'est parce que nit ñi dañ dem ba le pouvoir colonial, tubaab bi jaxase na réew mi, nguur gi doole dañu amoon ak buur yi, ñoom it jaxasoo nañ ba kenn yoratul dara, te l'islam gës néew gañ fa xamoon dugal nañ ci lu ca bokk. Kon foofu ba muy ñëw, c'était pour réguler. Kon li mu def mooy dafa fekk nit ñi safaanoo, kenn ku ne di sa noonu moroom, kenn ku ne di wut looy lore ka ca des, mu fexe ba xamal leen ni leen yéen ñëpp, yéen ñëpp yéen a bokk yem fa Yàlla suñu borom. Te loolu mooy li gën a jafe, équité. Bu ñu naan héros mooy jàmbaar ji, mooy ki nga xam ne dafa am une démarche équitable, mooy liggéey ba jàll te kenn du mer te ñëpp jariñu. Dafa bokk ci charte yi. Waaye bu fekkente ne boo defaree benn yàq fukk, mais doo jàmbaar. Su fekkente ne boo defaree ba jàll ñu ne jàmbaar nga, te bu la ndaw mi xoolee doo ko doy royukaay, doo jàmbaar. Waaw, mu def loolu ba noppi ne leen léegi nag mënu leen a dem te xamu leen, da ngeen a war a jàng. Yaa mahshara shubaan in xiftum xajal faqaddimu taalluman ala amal, faqaddimu xaqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya. Jàng d'abord ba xam door a jëf, mu tàmbali jàngale. Mais ci biir njàng mi nag muy defar lay tax soo jàngee mu mën laa jariñ, mu yar ak teggin. Ba noppi nag jàngale nu taalibe. Loolu moom la njëkk def. Te loolu ba mu ko defee ba noppi nag lay door a sumb moom nag li nga xam ne dafa ne lii moom seen yoon nekku ci, maa koy doxi. Muy fexe ba tekki buumu njaam yi. Tekki buumu njaam yi mooy kenn ku ne ca booba jamono loo doon jëf rek yaa ngi xalaat lan la ci tubaab bi di xalaat, wala su ma noppee ana lu ma cay fekk, su ma noppee ana lu ma cay fekk. Te li tax ma ne mooy jàmbaari jàmbaar ya moo di sëñ Basiru nettali na ne waa Kayoor ba ñu bëggee jëlaat nguur ga, dañoo ñëw wax ko maam Adama Gueye. Nee na mu ne waaja bu soobee Yàlla da nga ca dellu. Nee na ba ca waaja delloo, ñu ñëw di ko laaj sëñ bi kat noo jaar, mu ne ah, mu ne defuma dara de, damaa toog guddi gi rek daal di wax sama sang bi ne ko te ngaa fexe ba kii jotaat ci nguuram. Ne sëñ bu mag bi rek ci mbaaxam ma ñaan ko rek mu def ko. Ginnaaw ñoom ñoo yegg foofu nag ci ay jëf, ka leen defar ba yeggale leen foofa, kookaa ma de tudde njàmbaar. Mais la mu def nag léegi ci wàllu société lan la jur? Tey jii dañuy jàngale, ñun ñi ñëpp ñoo ci bokk yem. Université yi ñuy dem di jàngale ay développement durable ak management ak yooyu, ay théorie yu nit ñi bind xalaat ba tënk la rek teg. Waaye encore une fois ak njub soxla woon ne ku jub laa, waaye boo jëfee ñu war a mën a xam ne ku jub la. Kon développement fi sëriñ bi jaar tey ci wàllu développement, ci wàllu agriculture, ci wàllu élevage, ci wàllu esprit d'entrepreneuriat, defar nit ki ba mu war a xam ne su jógee ca daara ja Soxlawul nga di ko jox bant di ko yebal ci mu xam fu mu war a jaar ba liggéey. Da ngay jekki rek ñu ne moo yor moo yor moo yor lee, nga jekk ba yàgg ñu ne moo yor lee, kenn du xam fa mu jaar. Fekk na la mu nekkoon ca daara ja dañ ko jàngal ba noppi xamal ko, mais teg ko ci yoonu njom, jom ak ngor ak liggéey. Waaye nag dañ ko teg ci loolu ba noppi nag xamal ko ne ko nag bul takkook alal ja. Et loolu c'est important. Nit soo ko yaree bëgg mu jariñu, da ngay fexe ba alal ji bañ koo moom. Léegi yooyu sëñ bi def nag moo waral nga gis ñu toll ci jamono joo xam ne lu nit di soxla wa dañ naan bu ci murit yi duggee mu sotti. Mais su ci murit yi duggee mu sotti, ajuñu ko ci alal ji, dañ ko aj ci jikko yi tax ñu mën a def seen alal te duñ ko yëg te duñ ca gis seen bopp, te fekk defaru kee tax leen a jug. Murit rek mooy ki nga xam ne maanaam kii gën ko da koo gënal. Te loolu nag amul ci fudul ci Sëñ Tuubaa. Maanaam kenn ku ne yaa ngi ñaan sa, yaa ngi bëgg sa morom gën la, kenn ku ne yaa ngi ñaan sa morom gën la. Loolu nag ci sëriñ bi la am. Donc ci charte njàmbaar, su fekkente ne dañoo teg ne kii kat daf ñoo war a doy misaal, daf ñoo war a doy référence, daf ñoo war a doon royukaay. Moom Sénégal man taxul may wax, ndax bu dee Sénégal moom amuñu ku dul sëriñ bi. Waaye nag buñ jëlee le monde entier, fi ñu toll ni àddinay doxe, foo dem ci àddina bi, ñi gëm ak ñi ñàkk gëm, ñi gëm sax dem ba seen ngëm mënatuñoo xam nuñ koy jariñoo, tax na ba ñuy weddi ba naan léegi gëmatuñu. Ndax dañu ñi naan gëmatuñu, li ñuy tuddee les athées, du caaga ne dañu bañ a gëm, mais lañu gëm da leen a doyatul, ba tax léegi ñu jàpp ne ñàkk gëm moo leen ci génne. Seytaane nag jaar ca, xam ne buntu bu rafet a ngoog ci moom rek mu daal di koy jël. Waaye nag nekk ci yoon woo xam ne sëriñ bi da koy defar defarin woo xam ne non seulement di nga gëm, mais ci sa ngëm doo ci lore, ci li nga gëm doo ci lore. Loolu tam équilibre social la. Te diine moom bu fekkente ne mënut a defar àddina, moom du diine. Te lii sëñ bi dox moom mooy diine pur bi nga xam ne day defar ñaari jëmmi biiru jëmm ji ak biiru bàmmeel. Donc équilibre social mooy tey jii misaal bu ñuy joxe. Un jour dafa am kenn koo xam ne da doon bind ci sëñ bu mag bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall ne day def thèse de doctorat en Suisse. Ñu boole ma ak moom pour ñu encadrer ko. Ñu dem ba ci biir, ma ne ko yow li ngay bind nii lu tax nga di ko bind? Mu ne dañ maa wax ne ma dafa am ku nekk Sénégal koo xam ne dañ koy jaamu, ak ku nekkoon ak moom koo xam ne du julli du woor ba noppi nee na jullit la, te ñun li ñuy gis ci naar yi bokkut ak lii. Ma ne ko yow moom université ba nga ne bu yeboo nga bàyyi, ña lay jàngal it bu yeboo ñu bàyyi, ndax charte gëstu boo ko tegee ci damaa njort ak damaa dégg rek ba tax nga bëgg bind ci loolu, yow bàyyi. Kon fi ñu toll ni jamono ji ñu toll, su fekkente ne message mission bi sëñ bi dox mënut a fexe ba nekk joxe équilibre social, ñun ñoo ko déggut. Waaye sëñ bi moom lim yor bu ci àddina bépp sukkandikoo def ko jàmbaari jàmbaar ya, lépp dox ànd ak tey, lépp dox te ànd ak tey. Waaye nag day fekk nag ñun tam ñu jouer suñu rôle. Jouer suñu rôle du génn di xaalu ci tànt yeeg yooyu. Yooyu moom vraiment je pense que war nañ ko weesu, parce que sëñ bi ci boppam def loowuñu ko. Sëñ bi moom jaamu Yàlla lañ wax ak liggéey. Tànt yi buñ ko dee defit na Yàlla tax, parce que yooyu boo ko waxut tamit dañuy nax suñu bopp. Sëñ bi moom référence am la jël, mooy inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa. Ma def ko ci bii statut abdan Xadiman wal muhayminu shahid. Ñu ne amuñu leneen, li ñu am mooy mission bi ni ko sëñ bi indee mooy message bu Yàlla soppi ko wut. Kon nag war nañ ko defee noo xam ne soo ne murit laa, ñu ne yu ka ko sos day mat na àddina bépp, doy nañu ci jàmbaar. Buñ ko royee ci liggéey àddina jëm kanam, suñ ko royee ci ak mbaax dëkk bi sell, suñ ko royee ci ak njub ndaw ñi duñu yàqu, suñ ko royee ci defar génn kër du tas. Mais valeur yooyu fi ñu toll nii fa lañ toll. Li nga gis ñépp nag ñu di ko développer comme nouveau concept, ay développement durable ak ay plan émergent yum ci man di doon, boo ci gis commerce équitable moo di àddina bi dafa dox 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 ba mbëkk miir bi, xamatuñ fu ñu jëm, ñu ne nañ jéem a delluwaat maintenant ci valeur yi. Mais valeur yi mosu fee jóg, valeur yi moom mosu fee jóg. Tey jii boo jëloon plan Sénégal émergent, boo yemoon Mbàkke Kajoor na ko sëñ bi sose lam ca def ba tax mu yoonu murit am doy na. Na ndaw ñi wekk mag ñi, na mag ñi yërëm ndaw ñi. Nit ku nekk na ngay xalaat sa bopp, tey xool say ayibi bopp te bañ a xool ayibi jàmbur. Saw làmmeñ day ciy génne lu baax. Ab jullit bu ko noonoo, loo yéene sa borom na nga ko yéene sa morom, loo yéene sa bopp na nga ko yéene sa morom. Tey liggéey, tey ñàkk, tey jariñu, tey jëf. Mais loolu doy na transparence, loolu doy na ci honnêteté, loolu doy na ci bonne gouvernance, loolu doy na ci ak njub. Et à côté de ça nag ñu ne nag na nga defar nag sa digg ak sa borom. Kon nag kooku nag moom bu dee charte yi nga xam ne universellement admis mooy charte yi tax ñu naan diw jàmbaar, menn moom moo ci matale charte. Su boobaa nag li ñu def Sénégal nag, pour ñëw nag ci environnement micro, li ñu def Sénégal mooy ne diw sàngam mooy héros national. Loolu moom laa wax ne ab héros, ab jàmbaar dee su ko fal. Buñ ko falee rek noppe na ko doon. Jàmbaar moom jëf ja day tàbbi ci xol ya, jikko ja doy royukaay, résultat ba doy firnde ba ñëpp mën ko nangu. Loolu nag moom pour mën ko doon it da ngay doon al abdu al xadim. Te al abdu al xadim pour mën ko doon nag dañ lay tester, dañ lay tester teg la ba mu metti ba kenn du ko nattable, ba ndax su ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàppale woon rek ñu ne dañ koo faral. Kon ñu ne dañ koo faral, ndax sëñ bi wax na ko, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko wax ne ko man daal toll nga ci man foo xam ne bu ma sañoon daal nga bañ a dugg ci lii, mooy liggéey bi nga bëgg a def. Waaw, te rek nga yow nga yem ci lii. Waaw, sëñ bi ne ko rafet na, neex na, waaye sama gis jël na ko, te bu ma sañoon it nga bàyyi ma rek ma dem. Mu ne ko te ngaa ñëw ñi gaa yi nga xam ne ñooy banu Israël ba Yàlla su borom sose àddina, kenn ku ne dangaa am kërug sawara ak kërug àjjana. Ñee seen kërug sawara yee lañ liggéey la leen fa jëmale moo ëpp kër àjjana yii nga xam ne maa ko moom, jox naa la ko yow sëñ Tuubaa. Sëñ bi ne ko nangu naa ko it, nangu ñu rafet, waaye joxaat naa la ko àddiya, waaye ñi aju ci man rus naa bu yowmal xiyaame ñuy dëkk kër yoo xam ne taxuñu ma woon a jug. Mais charte da ko liggéey de, da ko liggéey ci fitna ak nattu. Di sëñ Saliou Mbacke wax nee na bi mu demee ci géej gi ba jamonoy njaareem ya, nee na bis bu ne waxtu 18 fan ci safar di war a dikk, nee na sunu borom, nee na moom ci boppam moom sëñ bi day mel ni ku ñu ne bis baa ngi ñëw mu laxasaayu, non pas pour ne xaaral ma teeru xéewal yi ñu may indil, waaye xaaral ma waajal nattu yi waajal dal sama kaw, nattu yi dal sama kaw. Nee na mu am benn bis muy séentu nattu ya ak tiis ya, di ko séentu nam ko daan séentoo. Loolu mooy constance, mooy moom musta jàpp ne dana wàcc. Mooy loolu la sëñ bi wax, nee na di ko séentu nam ko daan séentu. Nee na sunu borom xamal ko ne ko nattu yi jeex na nag, ne ko yéen bépp teggil nañ la ko, lañ la doon def loo def nga ko, La nga doon wut jënd nga njëgg mat na, ak pay rekk ci des akuk cant. Nee na mu daal di woote màggal, ak pay rekk ci des akuk cant. Kooku nag jàmbaaram waxul yow sunu borom tee nga maa dimbali utal ma bis ma sant la, dañ koo wax ne ko dañ laa éprouver sur toute la ligne, nga matale sàrt yépp, yow man Yàlla nag maa ne yow yaay jàmbaar bi. Noonu la demee. Bi ko sunu borom ne yaay jàmbaar bi itam, ba tey nga xool sëñ bi ak mbaaxam, mu ne ñëw leen sant leen ma Yàlla. Ba tey ñëw, ba tey waxul ñëw leen sant ma. Ba tey rek mi ngi ci logique boobu nga xam ne jëmmi boppam tax. Ba tey jii dégg ko fi benn bis boo xam ne damay ñëw leen sant leen ma Yàlla. Mais sant leen ma Yàlla ci lan? Ci liggéey bii ma doon def, mais pour kan? Pas pour man, pour yéen. Ba tey ba tey analyse la. Santale leen ma Yàlla ci liggéey bi ma def, mais pour kan? Pour seenu ndimbal, pour sunu ndimbal ñun ñëpp. Kooku nag mooy jàmbaar. Moo tax nag ñun suñu mission fi ñu toll nii, c'est une mission de communication. Ñun dañoo war a bind, te bind yi ñu di ko génne, te bañ a jàpp ne ñiy bind ci français. Wax naa ko fi ba tàyyi, Association des écrivains du Sénégal ci laa bokk. Wax naa ne c'est une association discriminatoire, parce que boo bindut français jàpp nañ ne bindoo. Te ñay bind français da nga gis étudiant buy door a génn jox la livre boo xam ne da nga koy yërëm rek, xam ne ki nga bakk mu génne, waaye du am dara loo xam ne lu ñu mën a wane la. Waaw, nga gis dongo bu ne fee ca daara ja bind livre boo xam ne téere boo xam ne ci wolof la ko bind wala ci arab, boo xam ne bayit bu ne day soññe defar doomu aadama. Yow nga ne moom du écrivain, foo ko teg? Donc léegi nag le vrai boulot, liggéey bi dëgg nekkul ci xaalu bi ñuy xaalu ci biti, c'est de la production culturelle. Ndax sëñ bi it loolu la def, sëñ bi dafa ñëw yeesal téere yi, lu mat a dolli mu dolli, lu mat a rafetal mu rafet, lu mat a tënk mu tënk, lu mat a fexe ba mu jàppandi, accessible ci nit ñi mu def ko, def ko def bu nu gaaw ba nga xam ne kenn du ne ah pourtant sëñ bi dem nga mais bàyyiloo ñu fi référence. Ma muy dem ca liggéey ba bàyyi fi lay wu mat sëkk woo xam ne bu ci nit ñi sukkandiku rek toujours nekk ci ligne bi. Mais ñun nag il faut qu'on produise. Bu dul loolu bu ñu bindut, mais li nit ñi bind leen ñu jox su boobaa nag, mais lu ñu fi jàmbat tam ñoo ko teg suñu bopp. Wax ji nag loolu la. Mais bu ñu bindee ba noppi it nañ génnee, parce que génération yi ñëw la xewoon ca baawoon lu ko raw mooy xewi ji ëllëg. Ñañ daan yebal ci kër sëñ bi ñuy bind di nettali safaan di yóbbu ngir tubaab bi di jaxase, lu ko raw mooy am fii ñu toll, lu ko raw mooy ami ëllëg. Suñu waajalul xale yi toqi leen ci ak mbaax te Yàlla rekk tax ci li sëriñ bi bëgg, dañ leen di exploiter yóbbu leen ci leneen. Loolu mooy li am. Et pour ça il faut être vigilant. Il faut être vigilant mooy da ngay am li sëñ Abdoulaye Mbacke wax, nee na yoon wi ku amul fulla du ci jariñu. Da ngay am fulla, mooy jikkooy dongo daara, da ngay leen di bàyyi ca biir tey def la ngay def, te du tee kenn mun laa wax ne doo citoyen. Kon nag man maa ngi sant bu baax a baax. Xam naa ne temps bi moo tax il fallait ñu tënk ko, waaye war ngeen koo tas tasaat thématique bi, tas tasaat def ko ay comité ñu liggéey ci fànn bu ne. Ana lu tax ñu nangul ñëpp, nangul sëñ bi ne mooy jàmbaari jàmbaar. Éducation, santé, sociale, équité, développement, science, boo ci jël rek, boo ci jël, boo ci jël rek, mel moom moo matale charte yooyu. Waaye léegi pourquoi ou dañ ko ñemewut, ou dañ ñuy ger, ou am na suñuy cëri bopp yu ñu ñor ñu fàtte sëñ bi, wala àddina dab nañu. Waaye gis nga chinois yi bis bu ñu amoon ku waxuma sëñ Tuubaa ku ko jege képp, moom monde bi ci ñoom la yem. Waaye ñun nag ñu am sëñ Tuubaa, am jumaay Tuubaa, am Tuubaa, am fi Cheikh Sidi Mokhtar, mais mu mel ni ñun daal ay citoyen normal lañu am. Mais c'est un problème. Ah, ñun am nañ sëñ bu mag bi, kenn amu ko ci àddina. Li soxna may wax, kenn du gis ku mel ni moom ci fenn.
C'est la vérité. Moom rek sëñ bu mag bi moom rek moo mel ni mu mel, parce que mi ngi tukkee ci raama rasulullahi min illahi kaw nii xadimuhu wa abdallahi. Coow rek Yàlla la. Mu wax ne xawsi fi daari ma asaahu bi kaw nii yaxluqu ma yasaa chitu lazi shaa al illahu wal illah yashaau ma chitu bila durrin wala. Sëñ Abdoulaye Mbacke nee na koo xam ne lu soob Yàlla di sa coobare te balaa dara soob di coobare Yàlla foofu mëne su faa weesu. Koo xam ne lu soob Yàlla di sa coobare te bala laa dara soob di coobare Yàlla foofu mëne su faa weesu. Kon kookaay kan? Kookaay kan? Léegi ñun nangu nañ ko ndax sëñ bi defal nañ ko, ndax kenn ku ne boo wéeteeg sa borom danga ko nangu. Mais am na ñoo xam ne amuñu ndimbal loolu, te ñun li ñu sëriñ bi bàyyil fii c'est pour ñu fexe ba ñooñu jaruñu ci. Ndax sëñ bi bi mu ñëwee fekk na fii téere, téere bu diis rek waaye fal na ko ba mu jàppandi mu wéy ci leneen. Mais ñun tamit liggéey boobu moo ñu war fii. Liggéey boobu nag farata la ci ñun, mooy sunu jihaad bil ulumi wa bit tuqa. Ñun soxlaw ñu jaasi, soxlaw ñu fetal, soxlaw ñu gobar, xuloo sax ci rajo yi sax vraiment soxlaw ñu ko, parce que sëñ bi defu li sëñ Saali wax ne sëñ bi moom du ku ñuy xulool, du ku ñuy xeexal, ku ñuy liggéeyal la. Ndax ku mën boppam la, noonu la ko tëjee, ndax ku mën boppam la, ndax moom nag jikko Yàlla la yor. Wa qaa'imun bi nafsi jooju ñuy wax jikko Yàlla la, ndax dafa tàbbi ci leerug Yàlla sunu borom. Kon kay liñ koy def liggéeyal la, ku ñuy liggéeyal la. Fi ñu toll nag liggéeyal ko moom gën kenn gënu cee, benn gënu cee kawe fexe ba dimbale nit ñi ñu jaruñu ci moom. Te loolu dañ ko def ci ak dëgg, pas ci folklore. Xawaare yi ñu arrêté ko, tant yi jàng xasida soo ko dee def, boo jëlee micro bi da nga war a teewlu suñu borom, bul wut ku la ci jox dërëm, ku koy def na ko ba baaxut. Waxtaan ngir ci yoonu Yàlla ak sëñ Tuubaa bu ko dee def, kenn ku ne 95 sëñ bi am na ndigal lu ñu doon defloo ci mag ñi nga xam ne dañu fee nekkoon ak sëriñ bu mag bi doon ko defloo daara Hizbut Tarqiyyah. Dafa mel ne waxtu jot na. Man mi maa demoon sëñ Abib Mbakke ak ku ñuy wax sëriñ Xaadim Jigal, dañoo dem di wax ma ne ñun de sëñ bi dañoo yebal ngir gëstu ñu war a gëstu ci sëriñ Tuubaa, mu daanu jël, ndax nee na tur wi ñoom dañ daan yees lu door ko tudd ba bisub tey keroog waxuñ. Waaye yow da ngay jël xasida yi di tari, di wax araf yi, di yàq, di inventé ay addis, di inventé ay sëñ bi lii la wax buur bi, lii la ko wax nangam, pour nit ñi daanu jël baaxut. Nañ yem ci sëriñ bi, te kuy wax nga xam ne doonoo ci dara, ñu doyloo sëriñ bi. Kon nag mel na ni jërë ngeen jëf wax.
Kon mbokk yi noo ko bokk déggandoo, mel na ne ni ko sëñ Assane junjee woon ci tàmbali bi rek, thème bi thème universitaire la, waaye moom itam def na ko conférence universitaire, muy ñu mën see jàngat lu baree bari. Xëy na xataayu waxtu wi moo tax mu tënkee ko noonu, donte ay bind yu baree bari yuñ ci mën a jàngee ron na ci. Bokk na ci daal, xam naa ne jàmbaar yombul. Mel na li arab yi wax naan fulaan rajulun wa rijaalu qalil, danañ feeñ na ci biir waxtaan wi, ndax bari na ñu ñuy ñun ñoo aju ci moom. Doon gi mu doon jàmbaar yi, lan ñun lan lañ ci war a gàlloo, ñun lan lañ war a def. Bokk na ci junj na ko mooy wàllu communication bi, mooy war nañoo fexe ba yoon wi mu indi woon te muy njariñal àddina ak àllaaxira mbindeef yëpp jot ci, ndax moom mbindeef yëpp ñoo ko taxoon a jóg. Njàmbaar googu itam mënees na ko tënk ci li sababoon màggal gi rek, mooy sababu xaybati an Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Loolu mooy daanaka mooy charte, moo tënk charte yi nga xam ne mooy tax ñu ne diw jàmbaar la. Mooy moom ndekete lim doon def lépp, épreuve yu metti yim jànkonteel yépp, lenn loo xam ne njariñal boppam la woon, lu dul li ko ci suñu borom faye njariñal nit ñi la woon, na mooy shafihan li qawmi, mooy tukkeem bi ak jafe-jafe yi mu ci jànkonteel yépp la cay juddoo doon njariñal Mboolem ummatu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ba ci sax mboolem loo xam ne Yàlla bind na ko, ndax ci ay ñaanam day ñaanal mboolem mbindeef. Kon loolu itam ñun am nañ koo xam ne kenn amu ko, waaye ñun it nañ góorgóorlu ni ko professeur tëjee, mooy ñu góorgóorlu jéem a jàllale risaala bi, mooy message bi, ba mu egg fépp ci àdduna, mu ngir mu nekk njariñal ñëpp. Ñu wàññi ni mu ko waxee folklore yi, di yaatal njàngaleem sëñ bi ci dëgg, ndax sëñ bi ci dëgg rek la doon dox. Lenn ni caaxaan wala lenn ni folklore nekku ci woon. Loolu mënees na koo jànge ci waxtaan wi. Léegi xam naa duñu guddal, dañuy jox incha allahu sëñ Mouhamadul Mourtada Kebe, moom mooy wax ci turu ki nga xam ne moom lañ tudde woon bis bi tey incha allahu. Kon daal loolu mooy yóbbal bi, mooy nañ yóbbaloo ne daal am nañ ko kenn amut, nañu góorgóorlu li wala fi naan buñ ne laa sa maam wala sa baay gaynde la woon, boo mënta nekk gaynde it mën a xonqali bët. Kon loolu am nañ ab sas bu mag a mag a mag boo xam ne war nañ koo safoo. Rawatina lu yomb la mooy jàllale ko rek, dem junj nañ ko ci bi ñuy ubbi waxtaan wi, mooy fexe nañ ba réew ci des yëpp fexe nañ ba seeni héros, seeni jàmbaar, seeni nit. Boo doon xool ci Sénégal tey xale bi gën a tuuti fexe nañ ba xale bi xam ko, ñoom seen message egg na. Waaye ñun ba léegi am na ay dëkk yoo xam tey boo ko wàccoon, boo tuddee Cheikh Ahmadul Khadim mën naa am ñu laaj la mooy kan, loolu moom du yoon. Kon ñun nañu daal di jàpp ne loolu mooy suñu warteef, ñu def ko suñu waar, jéem koo bay. Kon ñu ngi sant bu baax a baax sëñ Assane, rafetlu waxtaan wi. Waxtaan wi jàng nañ lu bëree bëri. Yaakaar naa ne ab tàmbali la boo xam ne ubbi nañ ko, comme ni nga ko waxee, al abdu al xadimu, lu ci nekk ab tomb la bu ñu war a mën a waxtaane. Al batalul qawmi, loolu tamit tomb bu yaatoo yaatu la insha allah. Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di sant mbooloo mi. Kon insha allah dañuy jox kàddu gi sëñ Mourtada Kébé.
Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen ziyaare ci turu Sëriñ Moor Taala Kebe mi xalifab sëñ Ibrahima Kebe Ngiro. Di leen ziyaare, di jiital ci nuyoo bi kilifa ëtt bi di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Souhaïbou, di ko ziyaare, di ko ñaanal moo rakkam yépp. Ci turu Sëriñ Moor Taala mi nga xam ne moom moo des ci doomi sëñ Ibrahima Kebe yi. Ñu sant tam bu baax bokk yi nga xam ne ñoom lañ àndal teew si ci jataay bi, di ay mbokki taalibe, di mbokki ñu soq ko ci Sëriñ Ibrahima Kebe Ngiro, ñu bàyyi seen yitte ñëw fii. Ñu ngi leen di jaajëfal ñoom ñëpp ci seen teewaay ak seen teewiin bi ànd ak yar ak teggiin ak teewlu. Di jaajëfal itam daairatu Qurratul Ayni ci xalaat bu am solo bu rafet bii nga xam ne mooy liggéey bu ñu sumb jëme ko ci magi sëriñ bi ngir ñu doon suñ royukaay. Di sant sëriñ bi nga xam ne itam def na waxtaan wi sànq bu am solo wi nga xam ne yombalal nañu sax ñu mën a waxtaan tey ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi, ndax Sëriñ Tuubaa moom jàmbaari jàmbaar yi la, daa weesu jàmbaar waaye dafa sàkk ay jàmbaar. Kon jàmbaar yim sàkk mooy mag ñii ñuy waxtaane.
Ndax sëriñ bi ay dimension la, dimension jëmmam ji ak yoonam wi bokkut ak dimension nit ñu saadi xam yi. Loolu la sëriñ bi junj ci yàllaahu yaa xafiisu yaa sal amri yaa faaiqal xalqi maan bil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walad. Nafsi wa diini boobu mooy dimension bu kawe la boo xam ne diggante sëñ bi ak boroomam ak yonent bi, vitesse bi fi sëñ bi daw kenn mënu ko faa dab, mënu faa ànd ak moom, te ku taxaw ci kanamam mu faagaagal la. Loolu mooy dimension géej gi nga xam ne sëriñ bi dafa demoon ngir defaru ji, waaye bi mu ñëwee daa ñëw ngir defare. Wante fekk na booba mag ñi mu fi bàyyi ñitam maroon seen boroom, mar leeru Yàlla, xiif sëriñ bi ba muñuñ ko woon a ñàkk. Buñ jël see ci sëñ Ibrahima Kebe ni mu doon gëstoo lu jiitu sëriñ bi, dana leer foofu. Teewut mag ñi ñépp a baax, ñépp a fees, ñépp a rëy ay may, te may yi wuute. Ndax sëriñ bi bi ko sallallahu alayhi wa sallam ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi faqat, da caa yokk ne wa rabbi kulla waxidin minhum bima yaliqu bi. Sëriñ bi ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi, bu leen ma xarab, xarab leen lawbe bi. Jëmm ju ne Yàllaa ko sàkk ne lawbe bi yett këll ba, waaye sun boroom daf ma digal ma feesal jëmm yi. Jëmm ju ko dékk sa ndab fees na, waaye mag ñi dañoo wuutey may, ñoom itam wuute ay dimension, ndaxte am na ci ñoo xam ne mooy minhum wa minhum, am na ci ñoo xam ne seen dara soxlawuñ ko fii mu feeñ ci àddina. Bisub ba Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke doon wax ne bu keroogee ku fa defalul Sëriñ Tuubaa dara, defaloo ko dara, sëñ bee la defal waaye defaloo ko. Bari na ci mag ñoo xam ne ñoom bisub kerooga leen tax a jóg ci seen lépp. Ndax Sëriñ Abdou Lahad radiyallahu anhu, yal na ko sun borom fayal te yokk ay leeram, nee na mbooleem lii di feeñ ci àddina ba tax ñoo gëlëm ba defe ne dara lañ ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bii te kenn du ci dara, doonul lu dul ndab lu fees ba fàngat la ca tuuru rekk moo ñu gëlëmal, waaye la taxoon ñuy duy ndab la moom ëllëg la. Te nee na ku nekk nag am na ab bis boo xam ne danga ne koo lebal teraanga walla njukkal dane na ma aka neexoon na fekke sa bis ba man laa fay teraanga joojee. Nee na bis boobee nag mooy bis ba nga xam ne bu taxawee ñuy tudd gaa yu baax yi di leen nattal seeni àndaar, te képp kuñ nattal sag may manqué ca la nga waroon a jubal, wala yaasu billaahi dañ lay tànc, bu fekkee dafa matit dañ lay tagg. Muy mboolem mursalina yeeg anbiyaaw yeeg awliyaaw yi, ku.
Ku ne buñ tuddee saw tur nga jóg, ñu nattal la, tagg la, bañ agsi ci Sëriñ Tuubaa tudd aw turam rek, ñi mu àndaloon di def la ñooñee doon def, ba ñooñu waa foofa yéemu ba naan ana kii nga xam ne jógagut, aw turam rek lañ tudd, nitam yi def nii ñuy def. Mu ne foofee ku bokkul ca ñooñee sëñ bee la defal, waaye defaloo ko dara. Loolu nag mag ñi daa am ci ñoom xeet wu mel noonu, ndax ci tasawuf bi sëriñ bi misaal méthode yi gaa yu baax yi di yeggalee seeni nit ak di leen ci defar, dafa ne am na ci ñoom minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraat. Nga xam ne bokkuñ yoon yu ñuy jaarale nit ñi, ndax nit ñi bokkuñ. Muy li ko sallallahu alayhi wa sallam ne woon: wa rabbi kulla waxidin minhum bima yaliqu bihi. Loolu mooy wuuteeg mag ñi, waaye mag ñi ñoom ñëpp a jag, ñii di jag di jagale. Kon nag li ñu sëriñ bi dimbalee ci waxtaan wi mooy tëral na sart yi tax a doon jàmbaar. Ñu seet magi Sëñ Tuubaa yépp, ginnaaw dañ cee tànn kenn di ko waxtaane, ñu seet moom diggam ak sëriñ bi ban pas-pas la woon. Ndax sëriñ bi junjoon na sànq ne bi sëriñ bi dem ci géej gi, tubaab bi mayoon nañ ko mu ànd ak 10 ñu koy wéttali, sëriñ bi gàntal. Waaye teewul sëriñ bi ne asiiru maal abraari. Sëriñ bi àndoon na ak ay ruux, benn ruux yi saxaaba yi ak ruuxi mursalina yi, anbiyaaw yi ak ruuxi gaa yu baax yi, ñenn ñi ci nekk ca barsax ak ñi ñiy dund, ndax dimension ruux moom bokkut ak bu jëm. Ñu ne kon nettali nañ ne sëñ bi ci boppam tudd na Cheikh Ibrahima Kebe ngiro mii ne juróom-ñaari ruu yi ko sun borom booleel bi muy liggéey ci géej gi ca la bokk, te booba moom xamante gut ak sëñ bi ci zahir, ndax sëñ bi jóge na ci géej gi ba ñëw Louga, mu doog a gisanteeg moom jox ko boppam. Ci loolu ci sart yi sëñ bi doon wax ba tey ci nu ñuy natte jàmbaar, muy ginnaaw nee na jàmbaar kenn du ko décréter, maanaam kenn du ko nommer nit, dañ koy mérito maanaam. Te itam du ci wàllu matériel, waaye ci ruux la aju. Loolu Cheikh Ibrahima Kebe mi suñ borom da koo defoon muy ku bari wërsëg, doonoon koo xam ne ca ndawam it amoon na inaayatullaahi, ràññiku ci jëmmam ba nga xam ne jaami Yàlla yi dañ koy wut si. Ndax nettali nañ ne ca ndawam sax ba muy dongab daara, moroomi dongaam yi bu masaan ànd ak ñoom dem taxani, dañ koy taxanal aw sayam, di ko wecceente, di ko yanu ba jub si kër gi doog ko koy jox mu yanu ko. Baayam yabal ko mu liggéeyi ci réewi taax yi. Ba mu demee tam Louga, tubaab la doon jëflanteel, doon ab traitant. Waaye kooka bi mu ko gisee suñ borom xiir ko ci moom ba daa dem ba jox ko palaasam, wax ay kilifaam ya nekk Ndar ñu affecté ko moom. Loolu may ko nag kàttanu wërsëg ak matériel. Booba nag xamagul sëñ bi, waaye wërsëgam boobu yépp mi ngi koy fas yéene dépensé ci sàkku ngërëmul Yàlla. Gannaaw bu mu jëfandikoo aayaat yi nga xam ne Day sellal alal, lu aju ci zakat ak lu aju ci wa ma anfaqtum min xayrin fa lil walidayni wal aqrabin, di taxaw ay waajuram ak i bokkam. Dafa yéegaat ci beneen dimension bu aaya bu gën a kawe, muy xam ne lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun, booboo gën a kawe. Moo tegu ci inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum, doog a dikk. Anfusahum ji moom doon na ko jëfandikoo ci ba mu demee foofa rek, dafa sóobu ci yoonu Tiijaan di jaamu sun boroom bañ mu xàddamal ko, boole koog Alxaaji Malik Sàll bu Luga, ba ñaareelu doomam sax moom la ko tudde. Waaye li ma leen wax ci wërsëgam woowu mu daan jëflanteeg, bi mu xamee ne lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuun, mu soppi doxalin ci képp kum déggati ne waaju baax la, képp kum déggati ne nitu Yàlla la, lum am yóbbante la ko, du dem, mi ngi toog fi mu toog di jaamu Yàlla. Waaye ba ci sëriñ bi sax ràññi woon na ko ci tudde ko boroom yóbbante yi. Fekk Cheikh Mouhamadul Yadaali la daan yóbbante ci sëriñ bi, ndax Cheikh Mouhamadul Yadaali dafa nekkoon xaritam, Njaañ la dëkkoon, te moom baayam Njaañ la dëkk, moom Njaañ la juddoo, ni ma ko bindee ci kayit ci 1957, di jëflanteeg Cheikh Mouhamadul Yadaali ba Cheikh Mouhamadul Yadaali sax moo ko jàngal xam-xamu lasraar. Cheikh Mouhamadul Yadaali moomu moo ko xamal sëriñ bi ci kaw. Moom fekkoon na booba shérifi naar yi muy jëflanteel ak Cheikh Saadibu, ñoom daan nañ ko yéege ay maqaama ak di ko takkal ay garaat, ba am na ca ku ne ko sax yóbbu naa la maqaamul mutmainnatu, yow ñaari cër, ñaari maqaama la tey àgg ci sa borom. Cheikh Saadu Abi ne ko siraatuka ala raqabati, sa jéggi siraat maa ko gàll. Waaye lépp lii sëñ bi waxoon ne yoonu Yàlla détermination la, maanaam bët gis-gis bu kawe. Noonu ko sëñ bi engagement bi mu jëloon bi ko sallallahu alayhi wa sallam ne boole nañ la ci ñii, waaye mu ne ko baax na, waaye sama bët jël na loolu. Dafa ñëw nettali sëriñ Muhammadul Yadaali ne ko man de sërifi naar yi ñu ngi may takkal ay maqaama yu ne, ba diw nee na ma nàngam ak nàngam, waaye ma di ci diisoo ak yow, ndax ba tey yëgaguma ne li ma soxla am na, mën naa koo am, yëgaguma ko. Cheikh Mouhamadul Yadaali ne ko kenn képp mbooleem ñi ngay jëflanteel, kenn képp moo ci mën a feesal sa ndab li, kooku Xaadimu Rasul la tudd, waaye nekku fi, waaye dana ñëw de. Nee na moo tax naroon naa jébbalu ca sërif boobee doonub xaadir, waaye waxi Cheikh Mouhamadul Yadaali jooju moo tax doonutub xaadir, waaye ab tijaan la nag. Far ca déwén sa sëriñ bi jóge ci géej gi ñëw Ndar, ñëw Louga, dal ci kër représentant tarixa tijaan ya fa nekkoon, ñu tudde ko Siise Mangoone. Bi sëriñ bi agsee rek daa sàkku ci moom mu defal ko mbaar, te fekk na booba dëkk ba mboolem jumtuwaay yi ñuy mbaare moom wërsëgam àggoon na ci, moo ko fa am. Siise Mangoone daal takk ndigam def daal di ne tànk neen daw wut si ci moom. Bi mu ñëwee ne ko dama am gan gu tedd gu màgg mu sàkku ci man mbaar, ma doon sàkku si ay jumtukaay. Mu daal di wax Ku ñu wax Racine ki yor magasin ba ne ko ubbil ko mu sàkk mu fab li mu bëgg. Racine ubbil ko mu tànn yi mu soxla ba noppi teg ko ci kanamam, laaj ko nag njëgg. Mu ne ko jëme naa ko fa nga ko jëme. Bi mu dëddee mu daal ne ñu mu toogal, damaa xam ne Siise Mangoone mii mag mu toll ne moom la ko jaral takk ndiggam def tànk neen nji waxtu wii di daw war na maa jaral man ndegam bëgg naa Yàlla. Loolu biñ mbaaree ba noppi ba sëñ bi wër mbaar mi ba gërëm ko, Siise Mangoone jëf jooju bàyyi na ko xel ba nettali ko sëñ bi. Bi mu bi xoolee mbaar mi ba mu noppi na ko mbaar mi kat dafa am lu ci laxasu, ndax mbooleem liñ ci def ku ñuy wax Ibrahima Kebe ko def, te bañ ko naree fay dane jëme naa ko fa ngeen ko jëme. Sëñ bi daal nañ ma woo Ibra Kebe. Fekk na bu waxanteeg sëñ bi danañ ci gis ne sëñ bi nee na ko yow saw tur ca atum wër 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 ca atum wër wër loo ma lañ ma ko joxoon, boo bëggee ma wan la fa ma ko bind. Ndax booba sëriñ bi bi muy dox di wër ñi mu war a àndal, ruux yi mu war a àndal, mag ñi nee nañ bu demee cib dëkk nam leen di xàmmee day mel ne wëttéen wu focc ci mbooy, day ñëw rek xam ñooña coppati leen ànd ak ñoom. Léegi bi ko sëñ bi wooloo mu ñëw, waxtu dafa ñëw toog ci mbaar mi, waxtu tisbaar jot sëñ bi ñëw jiite leen duggaat ci biir, nuyuwu ko tudd ko. Waxtu mu toog fa moom ba waxtu takkusaan jot mu ñëw jiite leen fatuwaat, nuyuwu ko tudd ko. Te bu njëkk ba ba mu ko wooloo it dafa fatu. Waaye bi takkusaan jàllee sëñ Ibrahima Kebe moom it tàmbali wirdu tiijaanam, ndax waxtu woowu la ko soxla. Bi mu tàmbalee ba ca digg ba ndawi sëñ Tuubaa yi jëkkante fekk ko fi mu toog, ana ko Ibra Kebe na wuyu sëñ bi, ana ko Ibrahima Kebe na wuyu sëñ bi. Mu ne tekk jaaxle, ndax ne dafa yoon bi mu nekk dafa am ay charte. Charte ya mooy ku dagg wird wi da nga yàqule, ku siyaare ji beneen wàllu wu ci bokkut da nga yàqule. Mu hésité na nu may def, jekk-jekk rek ne ma ne jël sama kurus ne ko dëxaas ci sama poos, daal dina bëreet wuyu ji sëñ bi. Ba mu demee sëñ bi nuyoo moom laaj ko waajuram, ne ku ñuy wax Ablaye Kebe ca Njaañ mooy sama waajur. Sëñ bi ne ko kooku de bañ nekkee Njaañ xam nañ ko. Xam ngeen ne sëñ bi ci wala jamonoy tuut tànkam nekkoon na Njaañ di jàng. Cheikh Mouhamadul Yadaali moom xaritam la woon. Diggante Cheikh Mouhamadul Yadaali moomu ak sëñ Ibra Kebe sax àgg na ci moom, tudde na ko doom. Doom ji soxnaam suñuy wax Aram Kebe mooy waajuram, moo Baay Basiiru Kebe ñoo bokk. Te Cheikh Mouhamadul Yadaali moom ku ne xam na ne sëñ bi tudde na ko doom muy Mouhamadul Yadaali, mi ngi ci barab bi Mbàkke Bawol yii ngir jaxasoo buñ jaxasoo woon. Léegi sëñ bi di jàmmanteeg moom, mu daal ne ko ah sëñ bi kat balaa waxtaan wee sori daa am ñaari gag yu ma gag bëgg nga gàgganti ma ko, ndax kat damaa ne woon ci yoon, yoon ya am sart, ma xëtt sart ya ngir sa jëm. Léegi nag dama bëgg nga gàggante ma ci loolu, ndax dañ ne ku dagg werd bi da nga yàqule, te képp ku siyaare beneen nitu Yàlla te yu nattablewu ma ne nitu Yàlla. Sëriñ bi daal ne ko Ibrahima, ku xamul fu ñuy defaroo du xam fu ñuy yàqoo. Fii fi ñun dañ fiy defaroo waaye kenn du fi yàqoo. Fii fi ñun ku ne bëgg na fee ñëw waaye ku fi Yàlla woowu doo fi ñëw. Fii fi ñun ku fi ñëw lu la Yàlla jox ñu jox la ko. Mu daal ne tekk nag xelam dellu ca la ko sëñ Muhammadul Yadaali waxoon. Daal ne nag kon léegi naa ruur ndomba sëñ bi def gëstu ba xam kii mooy Ki ma Cheikh Mouhamadou Yadaali doon waxam déet, tàmbali di ko laaj ay secret lasraar yu xóot ci xam-xami lasraar yim xamoon, waaye lu mu ko wax sëñ bi danaan unhu rek, du ko ton. Lu mu wax mu ne ko unhu unhu, ba mu yàgg mu daal ne ko: Ibrahima, su ma neexoon yawmal xiyaam yéefari jéggi siraat te ku jéggi siraat dem àjjana. Waaye nag dama lay laaj, su fekkoon ne tey buur yii ci buur yi àddina yi doon nga ci laaj kenn mu fal la dara ci nguuram bi, buur ba am mbaax ak yéwén gu toll ne la sama nguur gépp a ngoogu, fabal at, boo goree nooy àttee? Mu ne teg. Sëñ bi ne ko boo goree da ngay àttee nam daan àttee. Kon loolu ci benn dimension la. Beneen bi, bi muy ñëw ci sëriñ bi, moom wax na sëriñ bi ne ko: man de dara taxumaa jóg, lépp lu ab jaam Yàlla di may ab jaamam ci zaahir am naa ko, loolu taxumaa jóg jëm si fi ñëw, lu dul ngërëmul Yàlla képp laa fi sàkk, ndax am naa alal, am naay doom, wér naa te dara dalul, te ma nangu na maa jaamu Yàlla. Léegi nag ku ma àggale ci suñ borom rek mooy sama yitte. Loolu sëñ bi leer na kon ci li nga waxoon ci jàmbaar mu. Léegi nag sëñ bi nekk Jolof, jëf gi muy jëf ci sëriñ bi léegi, pastéefam ak jëfam ci sëriñ bi ci himma, ndax buñ fàtte ne himma, rabbi asxaabaka bil himmati, himma baat la bu ëmb ñeenti baat ci biiram, mu yitte, yitte, yitte ju ëmb yéeney àgg ci sa borom am ngërëmam, ak jubloo àgg ci sa borom, ak laxasaayu ngir àgg ci sa borom, ak hadaf, jubluwootoo lenn, diiratoo ko, nëmmatoo ko ci àddina lu dul àgg ci sa ngërëmul borom, muy anniyatu wal qasd wal asm wal hadaf. Yooyu ci xol lay daje, boroom Yàlla yitteel ko. Loolu mu wax ne sëñ bi ni mu waxee ne am na ci minhum murabbin bi xaalin waxdaha abadan, mooy mag ñu bari na ci ñoo xam ne ci xaal lañ doon doxe ci kaw ci seen ci yoonu sëñ bi. Ndax moom sëñ Ibra Kebe mi xëntewut woo woon di jonjoog sëñ bi ak di ñëw fi moom, waaye ay hëdaayaam ñoo doon ñëw ci sëñ bi ak i ndawam. Ndax bu sëñ bi nekkee ci yeen Jolof 5 at yooyu ak liggéeyam, dafa sàkkoon juróom-ñetti giléem, xaajale leen ñeent di sëf guddi jóge Louga dem ba ab dëkk ci xaajale bi ba ñuy wax ñandul, ñu fanaan fa. Yeneen yent yi di xëyee ca kër sëñ ba di yendu si foofu. Bokkoon na ci pëstéefam mu ne man sama àddiya du dox guddi. Ñii buñ ñëwee ci guddi gi yenn foofu fanaan, fekk gëléem ñu jóge nañ ca kër sëñ ba ñëw, ñoom yendu si ci ñii ba guddi, ñu sëf àddiya ji yóbbu Jolof, yee ñoom wàññiku jëm si Louga. Ba dañ koo sàkkaloon bunt gob gannaaw ca kër sëñ ba ngir ay àddiyaam dafa jaar, pour wax def ngir Yàlla jooju sëñ bi doon leeral ci pëstéefu mag ñi. Ba bis ba mbooleem ba tariixa bi mu nekkoon, maa ngi jéggulu nag ci leeral rek lañ ci jublu, waaye sëriñ bi moom amul tariixa yëpp, sëñ bi rek ne yëpp sañ na ko, ndax am na ñu bàyyi woon di leen ku ne xam ne sëñ bi daana joxe wérdu tijaan, di joxe woo murit, di wow xaadir ak ñëpp. Waaye leeral la rek, ndax taarix moom moo ko laaj, taarix laa yarxam. Mu daal di ne léegi waa ñu ne dafa Ibra Kebe dof na, ndax alalam jëpp mi ngi koy roñ di yóbbu ci sëriñ ba, dafa tàggoog sa romb sëriñ bi daa jaar ak moom ba li muy def tëyu ko, ba coow li bari, ba maam Cheikh Mbay yabal ndaw mu fekki ko di ko jàmbat coow lool. Mu dem ci wax ak sëriñ bi, Ba sëriñ ba ndaw lay wàññiku, sëriñ bi bind ko leetar bii ngir xamle xamal leen mooy kan ak moom seen diggante. Bismillahi rahmaani rahim. Ila muridina Ibrahima almaaruf bi Kebe. Loolu la sëñ bi bind. Te buñ doon xool arab yu neex wala yu jóg, dañ naan ila muridina Ibrahima Kebe almaaruf, waaye sëñ bi moom almaaruf bi Kebe la wax, muy ñaari dimension yu wuute. Almaaruf fil mala'il a'la, almaaruf al Kebe almaaruf mooy xam nañ ko fii ci zahir, ndax booba aw turam siiw na ci zahir. Waaye Ibrahima almaaruf bi Kebe beneen dimension la. Maam Ibra da ko firiloo maam Cheikh Mbay ci zahir bi ak ci baatin bi. Dimension ba ca des moom dañ koo nëbbu, bu zahir bi la ko maam Cheikh Mbay wax. Ma àggal leetar bi. Ila muridina Ibrahima almaaruf bi Kebe, salaamun yuallimuhu bi annahu mardiyun bila saqatin, wa nasalullaha tabaraka wa taala an yaxfira lahu wa liwalidayhi wa an yuscidahu fi ddaarayn. Katabahu Ahmadu bnu Muhammadu bnu Habibillahi, asamahu llahu taala wa waffaqahu wa tawallahu. Ngir dëfal ko ak dalal xel yi bokkam yi jàpp ne seenum xel moom daa tàggoo sago, te fekk moom xam na li muy def. Diir bu néew sëriñ bi yabalaat leneen ndaw, mooy bi juróomi ati Jolof yi jeexee ci la ko sëriñ bi wàcce, yabal mag mu ñaan Cheikh Khary Dieng, nijaay la ci sëñ Basiiru, mu indil ko bataaxel ne ko nee ko wàcce na ci àddiya, lu mu amati lew na ko, na ko lekk, te kenn sañatut a lekk àddiyaam lu dul ci coobareem. Ci diggante bu gàtt boobu yéem na mag ñi bañ na waaw, ndax moom alalam ju bari ji moo tax sëriñ bi gaaw koo yewee nii ba mu agsi ci sëriñ bi. Sëriñ bi ne leen Ibrahima Kebe mii de ndab la lu doon bëgg a fees ma feccli ko. Yéen ñii nag kenn ku ne ci yow la ne ci yow maa ko ci def, te bu ko weddee suba balaa ngoon mu ñàkk. Ndaw léegi nag ndaw la ba mu ñëwee yëmul ci wàcc ko àddi, waaye sëñ bi da koo tere léegi nag jaay ak jënd ak yaxam. Da ngay seet koo xam ne yow ba ngay juddu ba ngay gone ba tey ci teraanga lañ la xam, ci jaay ak jënd, ci joxe àddiya. Sëñ bi xëy tey ne la bàyyil jaay ak jënd. Ngir wax la ba tey sëñ li nga doon waxee dimension mag ñi. Keroog bañ ko ko waxee waxtu timis la dajaleeg njabootam, tëj buntu këram ne leen jot naa ndigal lu jóge ci sëriñ bi. Ndigal li mooy ma jóge fii dem Ngiro Kebe ca sama suufu maam yi sanc ko di fa bay di dunde. Ku ci mën a ànd ak man bis nekk tey ñu ànd ba yowmal xiyaam, ku ci mënta ànd ak moom bis nekk tey ñu tàqalikoo ba yowmal xiyaam. Keroog la këram tas. Li sëñ bi naan xosuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat, keroog la këram tas. Ndax booba ay doomi buur ak i gër mi la yoroon ñoo xam ne xamuñ fitna, xamuñ coono jooju. Keroog lañ tàqalikoo moom ab yóbbal. Waaye moom jëmmi boppam bi bagaasam topp ko, te mboolem ay magasin nag lu mu amoon da koo ubbi sànni na lu waay àttan yenul yóbbu sa kër.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.